Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Yaa leen doon waxtaane léegi nga dugg si. Léegi rek, léegi rek dafa am benn soxna su nekk France, chrétienne la sax, Marie la tudd. Moo doon rafetlu seen doxalin rek ak di santaat ku baax ki rek. Di expliquer daal nañ Sénégal xamuñu sax. Waaye jeune daal jàpp na ni kenn bañu ko, waaye bu amee ñu ko bañ, ñi ko bëgg ëpp fuuf. Daal na ndegam ay chrétien ñoo koy bëgg, di ko warmaal ngir li ko Yàlla defal. Fal rek nga dugg si. Audio bi àggagul sax nga dugg si. Macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi ziar sénégalais yëpp, di jiital ci ziar bi kilifa diine yëpp. Kilifa diine yi suñ tuddee sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des Mourides, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Mel leen tudd nañ ñëpp. Di ziar sëñ Basiiru Mbàkke, xalifa borom Daarul Muxti. Di ziar sénégalais yëpp, di leen sant bu wér. Gis nañu soutien yi, woote yeeg taxaw bi yeeg yëpp gis nañ ko. Ñu ngi leen ciy sant bu wér a wér. Man la Papa Boubou Diallo. Li ma dal nag dama koy sante Serigne Touba, di jël lépp di ko di delloo njukkal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ndaxte lépp moom ci moom la tàmbalee. Di siyaar tamit sama kilifa yi nga xamante ni ñoom laa nekkaloon, maa ngi leen di sant bu wér a wér. Tey tamit toppee ma leen dara, ndax dama xam ni mbirum Serigne Touba la rek moo ñëw mu jaaree ko nii. Di siyaar sama classe yi, sama promotionnaire yi, maa ngi leen di siyaar bu baax ak sama collègue yëpp. Waaw, di soññ tamit ndaw ñi ñu gën a doyloo Serigne Touba, gën a wóolu Serigne Touba. Jërë ngeen jëf.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.